Ñu di doomeram ngëj, ñu di doomeram ma xaj. Neen def ak coono, mbaa ngeen yabu leen, am ngeen jàmm? Anaka ngoon, yéen ci jàmm? Réew mi de daa tas, réew mee tas tas goo xam ni kenn xàmmeetul ñi bëgg ak ñi bañ, kenn xàmmeetul ñi far gauche wala ñi far droite. Seeni compte la ñuy tijji di layam layami, di talax-laxe, di fen. Waaw, léegi nag tey laay sulle li ñu suuloon, noqa feeñal li ñu nëbboon, wekk lu ñu daajoon. Tey laa koy sulli. Déggoo leen ma de, tey laay noqa sulli li ñu suuloon, wekk li ñu daajoon, noqa feeñal li ñu nëbboon, layam layami nag. Sénégalais yi, ku mën a comprendre comprendre, ku mënta comprendre nag, man sama yoon nekkul ci yow. Yéen sénégalais yi, chers compatriotes, écoutez-moi attentivement. Ali Baba Kumba Ndaar, na ngeen def ak coono, mbaa kenn yabu leen? Léegi maanaam xeet wi, man ci samay langage ñii laa tuddee les trafiquants de personnalité. Mooy xeet wii, femme bi duma ko sax tudd ak ay moroomam. Neen dafa coono, yéen a nga am jàmm, mbaa kenn yabu leen? Dafa am benn système boo xam ni système combat la ci beneen wàll wi. Waxuma la wàllu Baye Sonko de, ca yeneen wàll ya dafa am benn système boo xamante ni technique la boo xam ni ñenn ci askanu Sénégal, waxuma ñi fi nekk, xëy na am na ci, mais ak surtout ñi nekk bitim réew, dafa am ci ñoo xam ni ils sont engagés et financés, mais ils ne sont pas engagés pour le président Ousmane Sonko. Mais bu ne tëll dañuy présenté wu. Li tax man la ay trafiquants de personnalité lañ, dañuy présenté wu comme si que Ousmane Sonko la ñu àndal di ci dem nag. Écoutez-moi attentivement, di layam layame, du ma ci jaaraat de. Barke yow mar xuloojul basar, du ma ci jaaraat. Déglu leen ma. Dafa am ñoo xam ne dañuy layam layami ñëw. Li ma leen di wax nii nag, man déglu leen ma de. Dafa am ñoo xam ni dañuy layam layami ñëw rengagé wu ci ginnaaw Seydina Ousmane Sonko à 90%. Waxuma la ñu leen di fay ñuy kii, waxuma fay geeg yooyu de, waxuma aussi bëgg buzz geeg yooyu de, déedéet, waxuma yooyu de. Da cee am effectif boo xam ni te des na, des na de, des na, des na, des na, des na de, des na de, des na de. Neen def ak coono, des na lu bare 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 bare. Da cee am ñoo xam ne dañoo layam layami noq ñëw rengagé wu ci ginnaaw Ousmane Sonko, guux leelu patriote yi, maanaam guux leeri patriote yi, di défendre Ousmane Sonko à 90%, di défendre Ousmane Sonko à 90% des cas. Ba askanu Sénégal gi, patriotes yi ak doomu aadama yi yeewoo Sénégal, ndax ku ne xam na ni Sénégal képp ku fi politique Ousmane Sonko sa baay maa tey. Léegi xam nañ ni lii bam tàmbalee du tey de. Dinaa ci defaat vidéo wan leen ay preuve yoo xam ne ka njëkk a bàyyi ma nga bàyyi ci 2019. Neen def ak coono, mbaam ngeen jàmm? Écoutez-moi attentivement. Dama ni ka njëkk a bàyyi ci xeet woowu ma nga bàyyi ca 2019, góor la. Dinaa ci defaat vidéo, damay bañ vidéo yu gudd, moo tax gars yi maa ngi jéggalu de. Temps yi vidéo yi day layam layamee tarax laxa di gudd, ngeen naan xëri sa du ci man de, du ci man, ndax réew mi lëfa ngi fi, lëfa ngi fi de. Dañuy ñëw rengagé wu ci ginnaaw Ousmane Sonko à 90%, yuuxu patriote yépp wuyu leen. Ku laal Ousmane Sonko ñu daqaar la bisaab mbaa ñu bénqal. Patriote yépp seeni xol sedd ni waaw, kii de moom 100% patriote. Waaw, voilà la guerrière, voilà la référence, voilà l'enfant que le Sénégal avait veut. Noonu lañ koy waxee ci commentaire di layam layam yi, te alors que tel n'est pas le cas. Loolu benn tic-tac de jeu la boo xam ni sénégalais, encore une fois, moi Kheury Pro, je me répète, je me répète, nan la koy waxee, ah, je me répète, naaj jaaraat.
Da ci am nit ñoo xam ni, oh, duñ ay patriote, jigewun patriote, jigewun patriote. Dañoo ñëw uniquement pour rengager wu ci ginnaaw Ousmane Sonko. Maa ngi ciy jaar rek boobu ba tey à 90 %, ba askanu Sénégal yëpp wóolu leen, ni leen waaw, kii nag mooy vrai patriote, ba si attirer population bi, récupérer population bi, tee leen à main. Xam nga luñ ci jublu? C'était juste pour déstabiliser la population, c'était juste pour déstabiliser les patriotes. Ku corriger nag yaa xam sama ngañ ci golo gu puudaru. C'était juste pour déstabiliser askan wi nga xamante ne dañoo bootu ci ginnaaw Ousmane Sonko, parce que lii ça dérange ci ñi nga xamante ne ndeysaan dañoo bëgg Ousmane Sonko nii rek, nii rek, xamuñu ko, dañ koo bëgg nii rek ci réseau yi. Mais sunu genre nga xamante ni dañoo war na Ousmane Sonko, mëq ko, diwoo ko, sëlmoo ko, di layam layamee tarax laxi. Man ñun nous sommes blindés, ñu sommes blindés. Ñun sunu ngañ ci ko faroon faratul. Mais nag heureusement ba lu ngeen wekki ñu suul, lu ngeen wekki ñu suul, lu ngeen gas ñu suul, lu ngeen fi tarax laxe ñu feeñal ko. Maa ngi ciy wax nag encore une fois, je m'exprime. Dama ni da cee am ay modérateurs yoo xamante ne sont pas des patriotes, ils ne sont pas des gens qui sont besoin des vues, et cetera, et cetera, et cetera. Ñëwuñu pour ay vues. Oh, xaw ma kañ laay mën a am sama temps dugg seen kër yi di layam layami benn par benn, di leen woo, di leen teg ci côté, di leen wax li xew direct à la but. Lii moo lay xamal ne réew mi neexul, parce que xam nga lu tax neexul? Maanaam dañoo am problème mu démocratie. Lu waaye wax ñu woo la ni la foo ko dégg wala foo ko gisee. Waaye man kenn du ma yóbbu ca kaso ba ca ngàppate, kenn du ma jëli. Junj doy na borom xel, ku naan yaa xam, ku xamul nag xamu. Dama ni am na ñoo xamante ne sont pas des patriotes, dañoo ñëw di layam layam wéeru ci gisma ginnaaw Ousmane Sonko. Dañ leen a jël rengagé leen, ñu doon ay waxkat, ñu fay leen xaalis, ñuy layam layami attirer population ba ñépp fàq ñëw ni kii nag vrai patriote la. Ñu jekki-jekki xolal wëlbatiku, changer complètement, dellu fa ñu dëkk, dellu seen dëkk, dellu seen pooji ndey, toog fa. Nga xam ne ñii fii lañu bokk. Moo tax tôt ou tard da ngay xam ku ne fam bokk, tôt ou tard da ngay xam ku ne fam bokk. Waaye nag tôt ou tard it bu leen fàtte ne ku ne na xam kii sa baay. Neen def ak coono, Ousmane Sonko mooy seen baay baay. Neen de maa ngeen yabu leen. Ñëwuñu fi pour ay vues wala ñëwuñu pour ay abonné de, déedéet. Entre société la, société la, société la, mbir yi liggéey la, société la. Dañuy ñëw attirer population bi ba ñëpp jox leen bopp, abonné yi jolli, commentaire yi naaw. Seetlu leen, en général ku ci am 300 000 abonné, lu mu ci teg tuuti, 300 000 abonné lu mu ci teg tuuti suppiku, 300 000 abonné lu mu ci teg tuuti suppiku. Ndax 300 000 abonné, exemple, youtubeur wala tiktokeur bu ko am, jàppal ni 1 million de personnes ñu ngi lay seetaan par vidéo. Exemple, parce que da ngay am 300 000 abonnés, publier vidéo am 300 000 vues wala 400 000 vues. Da ngay gis ko am 100 000 abonnés, publier vidéo am 100 000 vues. Ah, c'était juste une technique de travail professionnel, c'était juste pour des affaires de politique la. Néew ma kenn yebal kenn nag ni ko defal nangam, day leer. Kenn du ma yóbbu ca kaso ba ca ngàppate, kenn du ma jëli. Waaye am na ñoo xam ne ñoom dañuy jëli nit, engagé leen, di leen waxloo, ñu attiré patriote, attiré leen, attiré leen ba patriote yépp ne dagat ci kàmb gi. Ah, ñu jekki-jekki jàpp Seydina Ousmane Sonko, sànni ca xaj ni yàq bu naqadi, sànni ca xaj ni yàq bu naqadi. Tey vidéo bu ma tey 100 minutes sama yoon nekku ci. Ah, sànni ca xaj ni yàq bu naqadi. Bu ko defee ñi nga xam ni dañoo bëgg Ousmane Sonko mais bëgg xamuñu Ousmane Sonko, xamuñu kuy Seydina Ousmane Sonko, dañ koo gis rek bëgg ko nii. Man ñooñu nag laa yërëm, ndax ñooñu lu mel nii Awoush Kitting def ak Adamo ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen, buñ ko defee dañuy déstabiliser wu, dañuy décourager, bàyyi noo booy bi wor noo booy bi di ko saaga. Te alors que désormais ku ma ca xamante sax naa weeje sa ndey mu jeex. Daaw ma weeje, mais dinaa commencé nday weeje mu jeex. Dama daan bàyyi noonu di showbiz. Ku ma ca désormais, ku ma ca weeje, émission weeje léegi mu commencé. Maa raw Adamo ni ngeen may gisee nii, maa raw Adamo, maa dàqal layam layami Adamo. Émission weeje xam naa léegi mu tàmbali, dinaa ko tàmbali. Émission weeje dinaa ko tàmbali. Maa raw Adamo, te doomi wolof lañ ne ñépp, kenn gënuñoo ñaaw làmmiñ. Waaye nag dafa dadul, dafa rafetul te amul yar, amul teggin.
Di saaga ndey nit ñi nii dafa rafetul, amul yar, amul teggin. Kenn gënu ñoo ñaaw làmmiñ. Doomi wolof laa, ay weeni wolof laa naan, ay cosi wolof laa nàmp. Kenn dàqu ñoo saaga de, waaye nag dañoo jox cër askan wi. Waaye nag pour juste pour wax leen ni fii képp ku fi politique di layam layam, Ousmane Sonko sa bàyyi neex mu naqari, yëfi politique rek la, yëfi politique dongu la. Coow li bari na, wax ji bari, ku ne de layam layami. Yëfi politique képp la, du leneen. Fii kenn tooñu fi, kenn waxu fi, kenn def fi lenn. Ki tooñ a ngi nii pale, ki tooñ mi ngi nii pale, ki tooñ a ngi nii di Ousmane Sonko. Dëgg nag moo amut. Na ngeen def ak coono mbaa kenn yebu leen. Problème mu dëgg daal lañu am, problème mu dëgg, waaw. Mais ñii di wër di déstabiliser patriotes yi, man patriotes yi nga xamante ne dañoo gis Ousmane Sonko ci réseau yi nii rek bëgg ko, man ñooñu laa yërëm. Mais ñun ñoo xamante ne koo sangoo, diwoo ko, tocc mi koo ko, non, ñun genre yi nii ça ne nous dérange même pas. Parce que dama gis patriotes yu bari dañu xaw a mën ni lu xaw a lase, xaw a bàyyi di layam layam. Yéen gis ngeen luy tee Seydina Ousmane Sonko bokk ci élection yi? Gis ngeen luy tee Seydina Ousmane Sonko 2024 mu lagar lagar layam layam ba pale? Dëgg du rombi nopp. Dama bëgg yéen sénégalais yi ngeen xàmme ñiy gàmm ak ñiy ras déem. Youtubeurs yi nga xamante ne dañoo ñëw uniquement rengagé wu pour Seydina Ousmane Sonko, bokkut ak ñi nga xamante ne dañoo ñëw YouTube pour wut xaalis wala dañoo ñëw TikTok pour wut xaalis. Ñooñu ay businessman lañu. Man amoon naa compte YouTube boo xamante ni 128 000 abonnés la amoon, 128 000 abonnés. Daan def question réponse, maa fa daan def Sénégal, man ak Zal youtubeur boobu. Gars yi layam layam yi fii yépp xewuñu. Déggoo wax bi de, Adamo na tontu. Man Kheury Pro bokk naa ci ñi ko taal fii Sénégal. Man maa njëkk a def vidéo ci Adamo, billahi wal kitaab. Mu woo ma téléphone ni ma: "Xëri." Ma ni ko: "Naam." Mu ni ma: "Doo defaat ci man vidéo Adamo, bu dul dëgg rek nee ma da ngay dul." Mu woowaat ma téléphone ni ma: "Xëri." Mu ni ma: "Defaatal ci man vidéo, ndax bi ma defee ci man vidéo, affaire bi macha Allah, te sa vie tamit commencé woon naa jóg, gars yi dañ may suivre, taal leen ma." Ma def ci vidéo, toog ay fan, Fallou fait des vidéos aussi, gis mu def ci ay vidéo. Adamo tàkk nag. Barke alxuraanul karim, bu dul dëgg rek Adamo nee ma tiima. Man dëgg du rombi nopp. Bokk naa ci ñi ko njëkk a defal vidéo ba ñuy liggéey YouTube boobu. Sawaay yi ay at yu bari la de, waaye nag dafa dem ba ma xam ni lii nii mooy loolu, ma daal di bàyyi. Mais Seydina Ousmane Sonko moo tax Kheury Pro engagé waat pour yëngu-yëngal. Waaye nag sénégalais ci boppam ñoo naqadee xaw a nekkal. Ndax tax ñu naqadee xaw a nekkal mooy toujours kiy saaga seen ndey di leen wax naka sudul noonu, ci kooku la ñuy dem xëpp koy abonné ci minute, ñu ami abonné ci minute, xëy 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 saaga sab sëriñ, wala ñu xëy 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 saaga ki nga xamante ne yow moom nga bëggal sa bopp te Yàlla tax, wala ñu saaga sa yaay. Vrai ou faux? Mais ñi leen di yee da ngay wax ñu naan moo booy bi dof la quoi, booy bi vrai vrai dof la quoi. Ñiy gàmmoog ñiy ras dem, fexe leen a xàmme ñi gàmmoog ñiy ras dem. Ñiy business ci YouTube bi bokkut ak ñi nga xamante ne dañoo bëgg Ousmane Sonko te Yàlla tax. Dafa am ñoo xamante ne dañuy liggéey ay espion nag, dafa am ci yëf yi. Espion yi nag du ñenn dudul ñi nga xamante ne dañuy ñëw attirer population ba population ba abonné seeni chaîne, ñu xëy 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 wan leen tun gu ñuul kukk, xëy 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 wan leen kus gu ñuul kukk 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 kukk. Nga naan waa ji damaa bett, damaa kii, fekk ñëwul sax pour Ousmane Sonko. Son mission à accomplir mooy comme Awos Kiting, son mission à accomplir. Ñëw na, attiré na population bi, population bi yëpp daw wuti ko, moo am link ak non. Man bëgguma sax wax. Gis nga secret youtubeur, secret tiktokeur, bis bu ma soofee may daqaar nday lépp ci internet bi. Fii kenn njëkkuma fee TikTok, kenn njëkkuma fee YouTube. Bu ma soofee lépp lay daqaar nday ci TikTok bi mu jeex, ma daqaar ndeyam ci YouTube bi mu jeex. Maa ngi jéggalu nag ci saaga yi, musul génn sama gémmiñ, tuub naa. Waaye seen business de vie yi, bis bu ma soofee lépp lay lal, coow lu féete boor, combat bi jeex. Tey ñëw ma pour comédie, damaa ñëw pour waxtaan ak yéen. Un point un trait. Business de vie bi ngeen business ci turu Ousmane Sonko, on arrête. Dañoo war a bàyyi loolu mu jeex. Wa ilaa yéen youtubeurs yi ak tiktokers yi business de vie ci Ousmane Sonko, ñu dénoncé leen, un point un trait, mu jeex. Arrêté leen, dafa doy, ngeen arrêté. Dañuy ñëw Moo tax Sénégalais dafa neex a nax, dafa neex a nax. Dañuy ñëw salaamaaleykum, maaleykum salaam, automatiquement gars yi Sonko ke abonné. Mu xëy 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 war leen tuur gu ñuul kuk, nga naan noo waa ji bett na ma, kii du moom, kii du moom, kii fekk moom la. La ko taxoon a jóg mat na, mission accomplir. Yeewu leen, bàyyi leen ku ne bëreet ni Ousmane Sonko rek ngeen xëpp koy abonné. Dee leen vi tey like romb nday vidéo yu bari, ndax du ay du Ousmane taxu leen a jóg, seen poos moo leen tax a jóg. Na leen def ak coono mbaa kenn yabu leen. Jéggalu nag, di jéggaluwaat, di tuub tey jéggalu, parce que ñun yii du suñuy mbir. Waaye nag lu ëpp tuuru.